Bokkul ci ñoom, bokkul woon ci seen xeex, moo dugal proposition de loi pour ñu abroger, annuler total.
Voilà.
Pour que justice am, pour que Oummi Kaltoum Diallo mi ñu rey ci bis bi.
Ak magam.
Ak magam, ñaari innocente yooyu ñu rey ci bis bi, man ñooñu rek laay jël exemple. Ak Sénégalais yi perte 15 milliards ci seen investissement te doon fay ay nit, muy ay victimes. Ñooñu, Thierno Alassane Sall moom mi bokkul ci yëf yi moo dugal loi. Ñoom ñi bokk ci biir yëf yi ne loi bi duñ ko dindi. Yéen a ngi seetlu loolu. Guy Marius Sagna ci biir député yooyu la bokkoon. Amadou Ba interprété loi bi pour ne nañu effacer lii, bañ a dindi lii. Waaw, kon léegi man je suis d'accord ak 87 yi de, parce que justice, parce que loolu au niveau de l'appel à l'ordre, dama gëm ni justice pour tout le monde. Balaa ñuy wax martyr, ñu def justice d'abord. Balaa ñuy indemniser, ñu def justice d'abord. Mais pour ñu def justice, c'est l'annulation totale de la loi. Mais si Thierno Alassane Sall porte cette loi, kon martyrs yi yooyu tuddee seen bopp martyr, yéen Pastef respecté wu leen, Guy Marius Sagna respecté wu leen. En tant que député, c'est une insulte mu fekk si leen. Te moom justice bi nekk ci loxoom, majorité bi justice bi nekk seen loxo. Bu ñu annuler loi bi total, mais ñëppay dem, ñu xam ndax Ousmane Sonko dañ ko defoon complot, ñu xam lan ban rôle la ci Serigne Bassirou joué, ban rôle la ci Antoine Diome joué, ban rôle la ci ñeneen joué. Mais ñoom am nañ non-lieu ñoom total. Ba pare loi bi, Guy Marius Sagna Assemblée nationale taxawul bañ bloqué ko, mais Thierno Alassane Sall de l'autre camp moo porté ñoom pour que justice mën a am, nañu annuler loi bi, dindi abrogation bi. C'est-à-dire question boobu foofu ñu leen koy fàttali, parce que seen xeex, man pour man dañ leen woo woon, parce que bi ñu leen di woo, gëmoon nañ ni ki leen woo, révolution su amee, rupture day am. Parce que ñun ñii ñëpp génnoon nañ ci ay xeexu Idrissa Seck, génnoon nañ ci ay xeexu Ablaye Wade, te bi ñu toogee defuñu lu ñu neex. Kon dama leen di nangul de bonne foi. Nit mën nañ ko tromper, nit mën nañ ko manipuler, nit mën na jóg ci benn appel xeex. Waaye bu ñu xeexee ba gagné, waa ki nga xam ni moo war a dindi affaire bi, jël la di la wax ni nañ la war a régler sa problème, martyr nga, alors que moom loi bi, moo yore loi bi. Guy Marius Sagna nekk député. Léegi Thierno Alassane Sall moo ca biti, moom moo ëpp préoccupation ci seen loi, moom mi ne annulation totale. Léegi yéen ñoom ñi doon marche ci thème yi, lu tax binduñu ci annulation totale de la loi?
Am nañ benn raison: incompétence.
C'est mais xam même pas ça, mais manque de respect. Parce que ces personnes là qui ont perdu leur vie.
Mënoo xam dëgg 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 amnistie bi ci lan la tënku, parce que projet de loi pour interpréter ko sax d'abord dañ ko rejeter. Donc pour am un niveau intellectuel bu la mën a yóbbu pour que nga def relecture ci xam projet bi lan moo ko tax a jóg, lan mooy rouage yi ci nekk, lan nga mën a teggi, lan nga mën a exploiter, loolu nag xam-xam la laaj. Tey ji bu fekkoon si ne Aïssata Tall Sall moo bokk seen camp, Thierno Alassane wala ñeneen, peut-être mën nañu trouver ay solutions. Mais déedéet, pour fuir leur responsabilité ak leur problème d'intellectuel, mën nañ ko ni non, c'est la justice. Mais la justice defal ko proposition pour ñoom actuellement, magistrat yi wala justice bi ci boppam.
Mais loolu day sori.
Moom moo nekk justice ancien régime.
Kader, loolu day sori.
Loolu lañ jàpp ne non, attends, dañuy
Xam nga lu tax muy sori? Fi nga jëm, xam nga lu tax muy sori?
Justice su ancien régime bi la. Donc pour ñu effacer leen, moom moo leen tere liggéey. Or que proposition bi assemblée lay jógee.
Non, day sori.
Proposé par un député ou des députés de la majorité wala de l'opposition.
Xam nga lu tax muy sori? Xam nga lu tax muy sori, Kader? Lu tax loolu dafa gudd. Li gën a gàtt mooy yow miy xeex te ne Ousmane Sonko nga gëm. Ousmane moo taxaw campagne ne su ngeen ma joxee majorité, ñu dindi loi bi. Loolu moo loolu xam nga de, yow dama bëgg ñu régler problème bi. Su ma joxee majorité, ñu dindi loi bi. Moo taxaw assemblée. Maître Aïssata Tall Sall ne ko bu ngeen bëggee abrogé, abrogé leen. Mu ne ñoo bëggoon, bëggatuñu, dañ koy abrogé. Loolu yëpp ci benn nit bi la.
Dolli si beneen ñun ñëpp.
Beneen bi.
Dem wuy ji.
Ñun ñëpp ñu dem wuy ji.
Dolli si loolu, Ñun ñëpp ñu
pour mbir mi leer. Waa léegi Guy Marius Sagna nekk fa député, Amadou Ba dugal loi interprétative, Badara Gadiaga ak Thierno Alassane Sall la waa marcheurs yi waroon ñëw ba seen kër tàccu leen. Parce que même Badara Gadiaga sax ñoom la doon défendre, parce que moom Badara Gadiaga ñoo waññaar loxo ñoom Amadou Ba, ñoo waññaar loxo gouvernement bi. Thierno Alassane Sall ñëw ne leen lii ça nous préoccupe. Waa léegi ñoom ñoo ñu génn di marche, ki nga xam ne ni moom moo war a annuler, bañ a annuler ba pare ànd ak yow ci marche bi, loolu kokkali la wala yabaate la wala ñàkk respecté ñi daanu wala ñàkk respecté ñi tëdd. Te Ousmane Sonko mi joxe woon parole am ci campagne bi, joxe waat parole am biir Assemblée nationale, ñoom waruñu génn ci biti.
Mbir mi dañ ko war a régler ci biti, parce que am na ñu ne ci biti ñu ci seen yoon nekkul woon, muy Thierno Sall ak Badara Gadiaga, ñoo xam ne ñëw nañ di leen wax kaay leen ñu annuler. Moo tax xeex boobu ñun dañ cee ànd ak ñoom, à condition que ñu annuler la loi.
Très bien.
Justice
ñu dellu si waat, ñu dellu si waat. Non, parce que non, parce que yéen a ngi yéen sori ngeen tuuti sujet bi. Très rapidement, s'il te plaît.
Abou.
Ñu ngi ci biir deuxième thème bi.
Interprétation bi mën na am rapport ak lépp le présumé deal ak Macky Sall, les rencontres de Teeru Baye Sogui. Bougane na ko waxoon de, mais am na ñu ko dëggal entre Diomaye ak Sonko. Lan moom moo xew? Lan la ñu waxante ñoom ñaar? Lan moo xew Mermoz? Ñetti lieux yi, tant que Ousmane Diomaye pare wuñu pour wax ak les militants ak les Sénégalais lan moo xew Mermoz, pourquoi ñu demoon Mermoz, pourquoi ñu tudd ci Abbas ak ña ca des, lan moom moo xew entre ñoom ñaar, Diomaye ak Sonko. Mais lan moom moo indi problème Teeru Baye Sogui? Amnistie bi xëyul xëy ñëw, am na lu bari lu ko précédé. Bu dee Macky Sall la ñuy protéger, nañ ñu wax, parce que benn moment mënoo comprendre lan lañ ci bëgg, wala ñoom li ñu protéger mooy seen bopp képp kese. Léegi nag Non, parce que xam nga tax dañuy topp Macky Sall pour haute trahison.
Non, fenn fu bokk si Macky Sall.
Non, parce que dañuy topp Macky Sall, dañuy topp Macky Sall pour haute trahison. Non, dafa jege. Moo gën a jege.
Très bien, moo réflexion bee xóot. Alors ñu dellu si waat.
Cette affaire mobilise des jeunes, cette affaire mobilise des familles, cette affaire mobilise même des groupes qui se réclament ñun ñoo gën a xeex ak ñii ñoo gënul xeex. Mais la solution mooy bi gën a gaaw, nga leen defal consultance gratuite. Mooy ñoom nañu wax Guy Marius mi ñëwoon foofu, amnistie totale, annulation totale. Boo annulé total, nga passé liste bi.
Te dëggal te Dëggal li nga wax.
Partiel lañ toll.
Waaw, dégg nga, moo tax ñoom da nga lay wax, da nga lay wax ñoom. C'est très clair, dañu leen accompagner ci combat bi.
Très bien. Merci beaucoup. Alors Bamba,
C'est-à-dire bu nekk sax fële, mais annulation totale rek ñëpp dem.
Kader, dañuy dellu si waat ci les xalif ñi nga xamante ne yëkkati nañ ay kàddu jëmale ko ci li nga xamante ne moom moo ñeel autorités yi, surtout ci les détenus politiques yi nga xamante ne actuellement dañ leen téye ci prison bi ngir ñu bàyyi leen balaa ëllëg muy wees.
Waaw, loolu la ñuy ñaan Yàlla, parce que tamit ñaanuñu Yàlla xëy suba teel ñu am fi communiqué bu génn wax safaan ka. Ni ñu koy ñaanee pour que dossier yi leer, noonu la ñuy ñaanee aussi pour que ñi nekk ci kaso yi ñu libéré leen. Mais boo xoolee fu ñu toll nii, abrogé nañ wala wax nañ wala promulgué nañ ca loo xam ne si loxo président dañ ko ciy dégg di ko gis. Bu ñu la nee téye nañ ay nit ci lu dul dëgg, da nga koy mën a gëm aussi. Te fi ñu toll nii, kaawu Farba Ngom, dama ni nañ ci jóg, nañ ci jóg balaa jóg di wees. Gis nga sunu kilifa diine yi, du ñu dugg ci yëfi politique de, waaye junj doy na borom xel. Du ñu taxaw naan di citer Farba Ngom ak Moustapha Diop wala Mansour Faye. Non, duñ ko def, parce que bu boobaa li sëñ Maahi waxoon, bu ma paree dañu may saaga, baat boobu dafa tiis. Mais fa mu ko waxee, contexte ba mu ko waxee, sauvé na Sénégal yu bari. Kilifa gu toll noonu wax ni su ma waxee ba pare dañu may saaga, deuxième personnalité de l'État dem ci moom, jàkkaarloog moom, baat bi ma doon njëkk a xaar, xam nga lan la? Baal ñu àq. Wallahi lazi, man sama gëm-gëm man mooy en tant que président Assemblée nationale nga dem ci kilifa gu toll noonu, sa kàddu bu njëkk rek.
Ousmane Sonko moom moo demoon, c'est le premier ministre moo demoon à Kaolack.
Dama juum, waaw.
El Malick moom moo demoon Thiénaba.
Ak waaw.
Voilà.
Waaw, mais li ma doon xaar rek mooy tey ji bal ma àq. Kàddu googu tam ko soxla woon ci maa yi, wax dëgg Yàlla. Ñu ngi ciy jéggalu ci li fi jaar, ci xew-xew yi ak rëcc-rëcc yi nga xamante ne ni sunu ay nit ñu ngi koy def. Wallahi ak mënoon désamorcer bombe bu rëy sax, doon na defar lu rafet loo xam ne seen kenn dootu ko dindi. Kon fi ñu toll nii, li ñuy wax mooy kàddu gi benn la: nañ delloo justice cëram, nañ delloo justice li mu moom. Justice nag kenn du ko forcer dara. Lii le ministre de la Justice ak le ministre de l'Intérieur taxaw di wax, le temps de la justice n'est pas le temps des hommes. Kenn du ma def loolu ma bëggut a def, kenn du ma def loolu dul yoon. Ah, nañ ko respecté, loolu la ñuy xaar ci ñoom. Mais bu ñu génnee ci cadre boobu rek ñàkk. Léegi nag ville religieuse nag moo tax am lu ñu ciy xaar. Gis nga li ñuy xaar nii, ay 1000 milliards ci pétrole beeg yooyu, contrat yi ñu signé ak signé wuñ ko, mais nañ continuer li Macky Sall defoon fii, nañ continuer moderniser ko, nañ fa def liñ fa war a def, assainissement ak i hôtel, fexe ba mu nekk ay lieu touristique.
Dinañ ci am lu ëpp ay 1000 milliards par mois.
Annoncé na yenn budget jëmale ko ci li nga xamante ne moom moo ñeel këru kilifa diine yi pour ñu dugal ko ci 2025 bi. Alors sur la question ba tey, Bamba, jëm ci kàddu yooyu xam ne yëkkati nañ ko.
Waaw, dama doon wax, dama bëggoon waxaal tuuti rek si li nga xamante ne moom la doon wax sànq, mooy fi Abou doon waxee si li nga xamante ne mooy dañuy gis ce qui se réclame des détenus politiques victimes ak seeni manifestation. Maanaam man manifestation bi dama ko suivre ba mu dem ba jeex, Fatima, te man dégguma fenn foo xamante ne toog nañ ñoom ñu réclamer si biir manifestation bi li nga xamante ne mooy loi amnistie bi nga xamante ne moom moo fi nekk jafe-jafe gi, nañ ko teggoom set. Man dégguma ko. Moo tax man fa laa doon ñëw ak yow, dégguma ko. C'est-à-dire manifester ngeen ngoon.
Damaa bëggoon dem ci
Waaw, damay may rek tamit, may may rek yow bu doon saa boo dëggale ngi ñëw yow Abu xamal bëgg nga toog fii nag, may ma dem.
Fi nga laala nooy.
Non, dama ne damaa suivre manifestation bi Kande. Man bi may suivre manifestation bi, dafa am leneen lu ma doon xaar, parce que damaa toog ne bu nekkee ne dëggantaan logique bi may xaar, parce que man principe moo nekk man li nga xam mooy sama morphologie. Ma ne au moins banaa muy jeex dinaa gis ñoom kenn ku ne si télévision yi wala si micro yi que loi amnistie bi nga xamante ne moom mooy jafe-jafe bi, nañ ko teggi ba mu set wicc, ñu àttewaat. Mais man dégguma kenn si biir manifestant yi, nu mu commencé ba ni mu jeexee, dégguma kenn ku si addu. Alors que si biir amoon ngeen li nga xamante ne sax mooy ay député assemblée yoo xamante ne kaddu gi mën nañu ko yóbbu assemblée. Moo tax ma ne la.
Parce que la cible, c'est Diomaye.
Moo tax ma ne la, moo tax ma ne la.
La cible, c'est Diomaye.
Waaw, may la ma wax, moo tax ma ne.
Fatima, c'est deuxième dañu koy lebal.
Diomaye
Dañu ma may, dañu ma may. Man damay bëgg a wax, mais damay gars yi ba
Non, mais ñu ngi ci deuxième thème bi parce que ñu non, on est ñu ngi ci deuxième thème bi.
Fi ñu nekk moo neex, mais xam nga Xam nga tax, c'est que dañoo def benn instant.
ñu ngi ci génn ñu ci.
Yéen damaa foog ne ba léegi man ak Abou ñu ngi wax si loolu, mais principe bu passif, maanaam mode de fonctionnement bu passif yi ak militants yi ni ñuy demee, yéen ba léegi maîtriser gul. Mooy gis nga Pastef au pouvoir, waxoon naa leen fii ne la man rien ne me surprendra, parce que ñoom ñoo fiy def lu kenn musul def si histoire politique du Sénégal. Ma jox leen benn. Est-ce que xam ngeen ne politique du Sénégal, c'est la première fois parti au pouvoir ay militants am génn di manifester? C'est la première fois parti au pouvoir ay militants am génn di dox dox ñaxtu. C'est la première fois.
Est-ce que c'est la rupture qu'ils ont?
Ah, léegi si manifestation la rupture di ñëwee, waaw. Ba tey.
Ils ont dit rupture.
Beneen bi aussi mooy, est-ce que xam nga ne dama ne la benn léegi laa la yàgg wax si benn mooy lii am ni déception la. Bu ñu demee ba parti au pouvoir mooy dem ba ay militants yu doon génn doon def propagande di wax kenn ku ne pour ñu yóbbu ñi nga xamante mooy seen leader au pouvoir, pour ñu yóbbu parti bi au pouvoir, militants yi ñooy génnewaat di manifester. Lii rek déception la, parce que déjà mënoo yor pouvoir am ay jafe-jafe bégal li nga xamante ne mooy say militants, te nga yaakaar si militants yow ëllëg ñu ñëw voté la pour nga mën a def deuxième mandat ba yàgg si pouvoir bi. Mënoo bégal say militants te say militants moom ñoom ñoo jël lépp. Militant passif mooy opposé wu, mooy nekk au pouvoir, mooy ànd, moom mooy meraat, mooy xuloo, moom mooy waxaat li nga xamante ne mooy defante bi, moom mooy nekkaat si débat yi, moom mooy dàggasante, moom mooy génne ñaxtu, moom mooy waxaat waxi démb ak waxi tey. Boo ko xoolee fulaas militant passif mooy jël lépp. Te li si am nii ba am nii lu.